Asalaamaaleykum wa rahmatullah bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, seen mbokk la Ahmadou Bamba Ndiaye Amiru Sultan. Maa leen nuyu baax ba di leen ziar, di ziar mbokku taalibe yépp. Waaw, di wax ne yéen ñu doon jàmmat garab estomac, maanaam seen jàmbat jeex na. Waaw, seen jàmbat jeex na. Baxru Chifa indil na leen ay garab estomac yoo xam ne garab yi baax lool la ci estomac, bokkul ci garab yi nga xam ne dañuy calmer estomac. Moom da koy daal di faj ba mu daal di wér pleng. Waaw, te garab gi wexul te it en même temps seerul, deful dara. Mu ngi ni amul benn effet secondaire nag. Waaw, bii nag pour ñi nga xam ne seetlu nañu ne seen lekk dafa manqué, moo xam muy ndaw wa ilaa muy mag, ndax lekk moom ndaw bu wéree moom daa war a lekk bu baax a baax a baax a baax baax. Mag tamit bu dugg lekk xamal ne léegi tey mu jóge fi. Waaw, ndaxte waaw, garab gi moom boo ko jëlee, boo daan ndekkee liibar liibaru mburu, xamal ne kilo liibar duñ ko ndekkee ci kàttanu Yàlla. Moom tamit wexul, deful dara. Waaw, garab yi nag bépp garab goo xam ne présenté naa leen ko, doonul loo xam ne da ngay téye poudre bi di ko maq, déedéet. Dañ koy togg, baxal ko ba mu bax, nga seggi ko di ko naan, incha Allah rabbi. Adresse bi benn la, zone de captage la, du changé. Numéro téléphone yi 78 la 133 87 00, 78 133 87 00 moo nekk WhatsApp bi. Baxru Chifa la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.